Droit de réponse, incha Allah.
Mbaam xuux la xaraamal. Terewule nga transporté ko, terewule nga togg ko, terewul sax. Yàlla lekk mbaam xuux la xaraamal. Terewule nga transporté ko, terewule nga togg ko, terewul sax nga yefal ko. Lekk ko la tere, lekk yàpp bi, loolu la Yàlla tere. Yeneen yi ñuy wax yëpp seen waxu bopp la. Léegi ma ñëwal la ci xam ne sax.
Léegi puis première vidéo bi moo nekk noonu, ñu dem ci deuxième et dernière vidéo.
Waa, lekk mbaam xuux dagan na wala dafa xaraam?
Yàpp wi dafa xaraam.
Oh, lekk yàpp mbaam dafa xaraam.
Dafa xaraam yàpp wi. Yàlla nag day préciser. Soo demee ci Alxuraan, Yàlla day wuutele yàpp ak graisse.
Loo bëgg a wax foofu yow mii? Cheikh Mbacke, yaa ngi bëgg a jaxase sama xel mi. Cheikh Mbacke, bàyyil di yàq di Bàyyil di yàq diine ji ak réeral nit ñi, yaa ngi may réeral.
Alxuraan laay wax de, waxuma leneen. Maanaam gis nga, Yàlla, damay wax lu leer. Gis nga fi mu toll nii, li ma wax mooy li ma la waxoon rek. Lu ma wax fii, li ma wax sànq, dama déglu nga nit nii wax di wax di wax di wax di wax te indiwul dara teg. Lu ma fi wax daal, ku mën a doon ku ne su ñëwee day wax di wax di wax di wax di wax di wax ba sonn, waaye du teg benn aaya. Waddamu wa laxmul xinziiri, nee na xaraamal na ci ñun medd ak deret ak ndawalu mbaam xuux. Yàllaa ko wax de. Te Yàlla ci boppam day wuutale ci Alxuraan. Ma jox la sa exemple. Xam nga gélatine de porc, xam nga ko?
Déedéet.
Genre graisse su maanaam mbaam xuux la. Dañ koy jëfandikoo daanaka ci lu ne, ba ci bonbon yi nit ñi di jëfandikoo sax dañ ko ciy def. Dañ koy jëfandikoo ci wàllu industrie, ci domaine yu baree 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 bare. Nit ñi dañ may laaj na ma ndax loolu dafa xaraam. May leen déedéet.
Ci Yàlla.
May leen Yàlla yàpp wi la xaraamal, te may leen Yàlla day différencier yàpp ak graisse.
Alhamdulilah, ci Yàlla. Oustaz, maa ngi retaan sànq parce que commentaire yi ci suuf nee nañu kii lekkatu yàpp mbaam, graisse mbaam la, moo tax mu bëgg koo daganal. Léegi est-ce que vraiment ñun de fii, ñun jullit ñi nekk fii France, vraiment bu ñu jënd bonbon yooyu muy wax naan day am gélatine de porc, dañuy wëlbati xool ndax am na yàpp gélatine graisse mbaam xuux? Soo ko amee duñ ko jënd. Def naa sax E441 wala xaw ma nangam lañ koy dañ koo xam ñoom ñu bon ñi. Oustaz Aba, déglu baax li ma lay wax. Dañoo xam ne jullit ñi duñu lekk bu amee graisse mbaam, ba yenn saa yi fi ñu war a def graisse mbaam duñu bind ne graisse mbaam moo fa nekk, dañ koy changer. Damay bañ a jiw ci suufar, mais de mémoire laa ko jàpp nii, def naa ne E441 wala xam naa du nekk. Ñeneen ñi nekk fii dañ confirmer pour bañ jullit ñi xam ko ñu soppi ko, ngir xam ne ni jullit ñi duñu lekk graisse mbaam xuux te dañ koy def ci boobu. Mooy man Moustapha mii di wax ak yow ak ñoom te ne ay jullit lañ ñu kii ko. Soo leen proposé boobu moom, bu ñu xam nañ ne ay Haribo yu mel noonu, xam nañ ni day am yàpp mbaam xuux, duñ ko lekk, duñ ko lekk ñun jullit ñi, day am graisse mbaam. Léegi nag ñu dellusiwaat ci sujet bi, Oustaz Aba, ndax Yàlla su fekkee daa war a araamal benn affaire bi ci njëkk mooy ndax ci Alxuraan ci képp lay nekk? Mooy première question bi. Deuxième bi, nañ ko fekk si ci sujet bi mu wax, ndax Yàlla daa war a wax ne kon yàpp mbaam xuux araamal naa ko, araamal naa graisse gi, araamal naa yax yi, araamal naa der bi, araamal naa karaw gi, araamal naa bët yi, araamal naa nopp bi ak làmmiñ bi ak yuq gi boo ko tojee yax bi, subhanal malik, ak sidit yi ak foie bi ak res bi ak xëtër bi. Mais wax dëgg Yàlla tamit nag, yéen ñi topp kii, xam ngeen ni vraiment kii daf leen di fooyee daal, vraiment daf leen di fooyee, vraiment kii daf leen di fooyee. Waaw, ñu bàyyi la nga ñëwati. Wallahi ñii.
Man ba bu desee ba léegi nit jàpp ni waa ji ba léegi Alxuraan lay wax. Man daf ma yéem quoi.
Moustapha, Jox ñu parole ñun tamit, ñun ñi nga xamante ne ànduñoo ak li Aba, Oustaz Aba di wax, jox ñu parole.
Wàcce naa ko. Après su exposé bi jeexee, bu la neexee nga yéeg ñu jox la parole, incha Allah rabbi, parce que nee nañ la xaaral ba exposé bi jeex. Dañuy exposé, su exposé bi jeexee, incha Allah rabbi, ñu yéegal leen jox leen parole bu soobee Mawlana tabaraka wa taala. Bisimilah soobee, continuer.
Voilà, comme li ñuy wax rek, man bu desee ay nit ñu gëm waaje ba léegi, dama gëm ni ñooñu caaxaan moo leen ñor. Waaye ku toll nii Yàlla jël mbaam ni araamal yàpp bi, daganal gerees ba, waxu caaxaan yooyu mooy lan? Gis nga, buñ ne bu Yàlla tuddee mbir, toujours la plupart Yàlla buy tudd benn mbir day tudd lu ca gën a not, lu ca gën a not lay tudd. Loolu dafa yóbbaale lépp. Te yàpp dafa am ay partie ci biir yoo xam ne dafa am ay tur.
Mais boo nee yàpp, léegi da ngay tudd yàpp, fekk lépp nga ci jublu. Da ngay dégg ñu ne la li yàpp la, waaye kii jaayu ma yàpp, mbàq la ma jaay. Waaw, ndax mbàq du yàpp? Waaw, kii jaayu ma yàpp, graisse kese la ma jaay. Non, jënd ma yàpp de, foie laa jënd. Jënd ma yàpp de, xëtër laa jënd. Kii jaay ma yàpp, ay yax la ma jaay. Kon loolu lépp ndélee buñ nee yàpp dafay yóbbaale lépp, ndax yàpp moom mooy li ci ëpp, li ci ëpp jëfandikoo, bokk ci li ëpp solo. Moo tax Yàlla lay tudd rek mu yóbbaale lépp. Léeg-léeg Yàlla di tudd yàpp, fekk lépp la ci jublu. Dañ koy indi incha Allah mu leer. Léegi logique bi muy demee, xam nga musiba bu nar a indi mooy lan? Mooy boo nee Yàlla yàpp bi la wax, kon waxul graisse. Bismillah. Bi suñu Borom subhanahu wa taala ni dafa xaraamal ku ko bokkaale. Léegi fan la Yàlla wax ni araamal naa kuy defar xërëm di ko jaay? Kon ci logique Mbàkke Sakho, Yàlla jaamu xërëm la wax, waaye waxul defar xërëm di ko jaay ñi koy jaamu. Kon jullit bi mën naa dem yett ay xërëm di gaay kaay leen jaamu liy bokkaale Yàlla, ndax amul fu Yàlla wax. Kon Yàlla jaamu gi la wax, mais bi Yàlla waxee jaamu gi rek, lépp luy sabab loolu day dugg ci arab bi. Kon bu Yàlla ne araamal naa xërëm rek, kon képp koy liggéey rek day duggaale ci biir. Mooy lan? Day ëmb lépp. Ndax yow mi koy liggéey, li nga bëgg mooy nit jënd ko pour man cee mooy Yàlla. Kon yow naka jullit bi di Yàlla araamalee dara pare, yow nga ciy liggéey pour nit ki mën koo jënd pour dem bokkale Yàlla, nga ne amoo ci bàkkaar? Mi ngi mel tey jii rek, ñu ne tey jii état bi day xeex ñuy tux bon, mais moom tuxkat lay jàpp, mais ñu koy bay ak ñu koy jaay yoonam new ci. Lii ban façon caaxaan? Bur woon ñu koy bay di ñu koy jaay, ñu koy tux duñ ko gis bu koy tux. Kon lépp lay boole xeex ko. Li ma gën a xeex sax mooy ña nga xam ne ñoo koy bay ak ñoo koy jaay. Kon logique buy Mbàkke Sakho demee, musique bu musiba la boo xam ni foo ko natt day waar. Yàlla bu may wax ni njabar lu bon la, njabar mooy kii def njabar. Waaye fan la Yàlla wax ni kii dem di njabarlu? Léegi ni ma la noonu Yàlla kii jabar la wax ba waxul kii dem di liggéeyal ma. Waaye bi Yàlla waxee njabar ki bon la rek, kon su boo demee di njabarlu rek dugg nga ci cadre njabar gi. Kon njabar lu bon la, kon lu bon loolu moom képp kuy dugg dugg ci biir. Kon bu Yàlla waxee yàpp rek, lépp lu bokk ci mala bi dugg ci biir. Waaye di séparer non, ndax gélatine na tubaab bi boole ko seen mbiskit yi daa tax mu dagan. Subhanallah. Léegi nag bi Yàlla ne wa ma zubiha ala nusub, lépp lu ñu rendil tuur yi, lépp lu ñu rendil samp yi. Léegi nit mën a yoon kon logique Mbàkke Sakho ni ma yoon non, man rendi wu ma de, damay tuural soow. Yàlla waxul tuur soow, Yàlla rendi la wax. Est-ce que moom Mbàkke Sakho moom nangu na ni tuural xërëm yi soow wala xamb yi soow? Non, dara moom dara newu ci moom, ren la Yàlla wax. Pour boo ko laajee day dugal yëpp ci biir. Te pourtant Yàlla wa ma zubiha ala nusub la wax, li nga xam ne rendil nañ ko tuur yi. Mais Yàlla waxul tudd soow, tuur soow, waxul ko toggal ay ceeb jox ko, waxul ko defar ay nàkka. Mais ba mu waxee rendil tuur yi rek, lépp lu ñuy defal tuur day dugg ci biir. Moo ne kii waa ji xam-xam la amut. Beneen mooy sàcc. Logique bi muy demee lay ñëw pare rek sàcc. Ve logique gu yàpp mbaam la Yàlla waxul gerees ba. Léegi nit ma ne sàcc la Yàlla wax, kon sàcc dagg leen loxo bi. Kon receleur bi moom yoonam new ci. Receleur bi yoonam new ci. Koo xam moom day toog fee di xaar ko sàcc ñëw jaay ko. Kon kooku ci logique Mbàkke sax ko araamul, ndax Yàlla waxul ki ñu sàcc jaay ko nañ ko àtte nangam. Tëkkul ki ñu sàcc jaay ko, ki sàcc la Yàlla àtte, la Yàlla wax. Kon moom receleur ci logique Mbàkke Sakho araamul, dara new ci. Ki nga xam ne moom mooy jox idée yi ñuy sàccee, ah, magasin ba kat am na nangami kànnaar, waa ji heure bi la fay nekk, gardien bi li lay fiyee toogee, li lay def, nii lay nangam, fii lay nelawee, boo la bëggee ni ngeen jaar, kon kooku yoonam new ci, sàccul. Daa joxe idée yi ñu mën a sàccee. Kon ka sàcc la Yàlla wax. Wala ki joxe idée bi ñuy sàccee day dugg ci biir, ki sàcc dugg ci biir, receleur bi dugg ci biir, ñëpp dugg ci biir. Te pourtant Yàlla sàcc la wax rek, wasaariqu wasaariqatu faqtaw aydiyahuma. Kon lii ma wax ne waa ji xamul dara. Kon bu Yàlla waxee sàcc rek, képp ku laale ci mbiru sàcc boobu la, ba participer ci mbiru sàcc boobu la, moo xam da nga joxe idée da moo jëli, moo xam da nga pare ñu jaay la, da nga dugg ci biir, léppay xaram. Kon Yàlla bu nee laxm yàpp, lépp luy xeet yàpp lay dugg ci biir, moo xam graisse la, moo xam yax la, moo xam nangam la, moo xam nangam la. Waaye Yàlla naka la Yàlla araamale yàpp mbaam, waaye graisse ma nga ko jëfandikoo? Ko waxee caaxaan yooyu, subhanallah. Beneen bi mooy rey bakkan.
Kon nit ki jox la arme ngan wala arme wala yoon booy jaar ba rey nit ki, moom dara newu ci, Yàlla reyul laa jox idée rek, waaye ki rey la Yàlla wax. Kon logique bi buñ ko demee ba ci njaaloo, Yàlla acte bi la wax, njaaloo acte bi moo xaram. Waaye léegi kon léegi nit ki moom mën a def lu ne ak jigéen sans autant mu yegg ci sëy bu defagul lu xaram, wala lépp lu mu defal jigéen donte yeggul ci njaaloo day xaram. Kon boobaa lépp lu mu def ak jigéen day dugg ci xaram, waaye kenn wax ne acte bi rek moo xaram, li si xaram xaramu ci. Kon lii mbir la boo xam ni musiba la. Léegi nag Alxuraan na muy jàngale wan ni Mbàkke Sakho jàngul dara te réeral nit moo ko tax jug. Yàlla wax ne wa iza nudiya li salaati min yawmil jum'a fas aw ila zikrillahi wa zarul bay'a. Suñu wootee julli ca bésu àjjuma, dem leen ngeen wuyu ji, ngeen bàyyi njaay mi. Kon xanaa njaay jàkk rek war a julli ji, kon mécanicien ba warul julli ji, tôlier ba warul julli ji, menuisier ba, tailleur ba, tëgg ba, uude ba. Ah, bu dee logique Mbàkke Sakho njaay jàkk rek si la Yàlla wax, kon ñeem nañ toog si Yàlla waxuñu suñu yoon new ci. Waaye Yàlla day jël li gën a not muy njaay, léppay dugg ci biir. Wasarul bay'a, léppay dugg ci biir, day jël li gën a not, waaye dafa nekk naa menuisier, tailleur, mécanicien, nangam di lim, déedéet. Lii mooy xam-xam yoon di waay yi amul xam-xam. Yàlla bu muy wax waa ji nekk ko ci Baqara, boo demee ci aaya 259, waa ji Yàlla reyoon 100 at, fekk mi ngi yoroon mbaamam ak jiyam ak njorndem. Yàlla dekkil ko ne ko ñaata nga fi teg tëdd? Bu ne bis wala xaaju bés. Yàlla ne ko tëdd nga fi 100 at. Mu jaaxle, mu ne ko xoolal sa mbaam mi. Fi mu yeewoon mbaam bi, mbaam bi dee na ba niinaay bi rek fa des ak yax yi. Lu ko Yàlla wax? Xoolal li may dekkilee mbaam ba. Dañu xoolal la fa Yàlla wax: wa unzur ila xibaarika wa li naj'alaka ayatan linnaas. Xoolal sa mbaam mi, dinaa la def ngay miracle ci nit ñi. Wanzur ila al izami kayfa nunsizuha summa naksuha laxma. Xoolal yax ya na ma koy formé, ma dal li ko mëdd laxman, yàpp la Yàlla wax, yàpp, laxma, yàpp. Fa lamma tabayyana lahu qaala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in xadir. Ba mu gisee action bi la ne gëm naa ne Yàlla lépp mën na ko. Waaye lan la ko Yàlla wax? Summa naksuha laxma, ma daldi ko muur yàpp. Waa ndax mbaam ba dafa amul, bu Yàlla defee yàpp amatul graisse, ndax amatul ay sidit, ndax amatul yuq, lépp a ngi ci biir. Baatu laxam boobu moo yóbbaale lépp. Waaye kenn ñi ma wax ne Yàlla ya mbaam ba mu ngi koy bindaat, yàpp doo nga ci def, amatul sidit, amatul graisse, amatul yuq. Subhanallah. Waaye li Yàlla utilisé summa naksuha laxma, dama koy mëdd ab yàpp, mu saal ko yàpp ba mu fees. Yàpp boobu la graisse ba dugg na ci biir, yàpp boobu yuur ba dugg na ci biir, yuq ba dugg na ci biir. La Yàlla waxoon ni aw laxma xinziir, yàpp mbaam xuux, graisse ba dugg na ci biir. Kon bu dee logique Mbàkke Sakho rek, bu nangoo ni kon graisse bokku ci rek, kon na ni waa ji Yàlla dekk loon mbaam ba mu dekkee mbaam, mbaam amatul graisse, amatul yuq, amatul yuur, ndax yàpp gis la Yàlla wax. Est-ce que lii xel mën na ko nangu? Déedéet. Beneen ba suñu borom wax suratul Hujuraat aya 12: ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim, tawwabun rahim. Yàlla mu ne jëwkat ba, ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu jël yàppam di ko lekk? Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan, yàpp mbokkam mu faatu. Kon ci li sugu Mbàkke Sakho yàpp ba la wax, waaye graisse ba mu dara newu ci. Kon nit ki mën naa lekk graisse mbokkam mu faatu. Boo xam ne noonu yàpp Yàlla yàpp la wax ne kenn bëgg ko lekk, waaye waxu graisse ba. Kon lahma axiihi mayitan, kon boo fekkoon nit di lekk graisse nit, di laa fekk muy lekk nit, da wax muy lekk graisse nit, kii day lekkatu nit la, te pourtant graisse ba lay lekk, ndax graisse ba ci nit ba la bokk moo tax. Kon ci loolu nga Mbàkke Sakho, Yàlla moom ki mu tere wala li ñuy ñaawlu mooy sa mbokk faatu ngay lekk yàpp, waaye graisse ba bokku ca. Kon ñu wax ne waa ji ci ay caaxaan la nekk. Yàlla waxaat: wa huwa allazi saxara al bahra li taakulu minhu lahman tariya, suratul Naxli aya 14.
Man Yàlla maa tàggat géej gi ngir ngeen ciy lekk ndawal lu duuf, ndawal lu duuf. Jën yi ngeen di lekk ci géej gi daa amul graisse. Xam nga graisse bi kenn ko lekk ndax ndawal la Yàlla wax. Kon ci la suñu Mbàkke Saaxo, ndawal la Yàlla wax, mais graisse bokku ci. Kon lii musiba la boo xam ni wax dëgg Yàlla fa mu jëmee ña ko topp mooy ci weddi Yàlla. Aaya bi nga xam ne ñu mujjee nag mu nekk sootu Najmi, sootu Xajji, kon aaya 37, Yàlla ne: lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Jaamu yi ngeen di def di jaamu Yàlla, rendi yi ngeen di rendi Yàlla, lan yanaala Allaha luhum, Yàlla soxlawul, amul deret ja, soxlawul deret yàpp ba, soxlawul deret ja, lam ca soxla mooy ragal Yàlla. Kon Yàlla yàpp beeg deret ji la wax. Kon moom ci la sugu Mbàkke Saaxo, Yàlla yàpp beeg deret ji la soxlawu ko, waaye soxla na graisse bi kon. Wala yàpp bi ko Yàlla tuddee yóbbaal na graisse ba lépp. Est-ce que ñu mel ne Yàlla ne soxlawu ma yàpp bi, waaye graisse bi moom bokku ci, wala day jaarale graisse bi doo ko ci biir yàpp bi? Kon lan yanaala Allaha luhumuha, Yàlla soxlawul yàpp ba, mooy graisse baa nga sa biir, mbàq yaa nga sa biir, xëtër yaa nga sa biir, yóor yaa nga sa biir, yuq yaa nga sa biir, yax yaa nga sa biir. Waaye boo ci fekkee yàpp kese nga wax rek, kon da nga naan leneen la ci des moom Yàlla soxla na ko, ndax loolu la Yàlla lim, yàpp bi la lim ak deret ja. Kon Yàlla bu waxee yàpp mbaam xuux, lépp lu ajoo ci mbaam xuux bi day am même àtte comme yàpp bi, ndax mbir moo baaxoo noona, day am tur. Ba ci oto da nga naan oto, oto laa jënd, waaye doo wax oto laa jënd ak pneu. Te pourtant dañ ne sa oto dafa paanul de, pneu yi, pneu moo am problème. Te pourtant pneu ci oto bi la bokk. Mais boo nee oto mooy pneu bi dafa cee bokk. Mais léeg-léeg ñeen ne oto dafa paan, oto bi paanul, pneu la am. Kon loolu détail la yoo xam ni léeg-léeg ñu jagleel benn mbir dara. Mooy Yàlla bu nammee tudd mbir da koy jagleel: dagalal naa ci yéen nangam ba mu des nangam, araamal naa ci yéen nangam ba mu des nangam. Loolu bañ a mbokk ci da koy séparé. Comme bi Yàlla nammee jàpp bañ ñu sangu rek xëppoo ndox, dafa ni raxas leen, faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi, raxas leen. Ndax ba boo waxee baatu xaslu, xuslu, xuslu dafay tekki sangu, waaye nag mu ne raxas leen kanam ga, da nga xam ne kon fii lay wax mooy loxo yi ba fii ba fii, de préciser ba pour bu ko romb fii ba fii. Kon Yàlla bu namoon wax rek ni graisse ba bokk ci, daan dagal naa ci yéen yàpp mbaam xuux, araamal naa ci yéen yàpp mbaam xuux ba mu des graisse ba. Waaye bu ne yàpp tout court rek, lépp lu nekk ci bàmmeel ci dugg. Léegi nga ne jullit bi mën na koo togg, nga ne jullit bi mën na koo yar. Yow naka la Yàlla araamalee dara ne araamal naa ku ko lekk? Yow jullit bi gëm Yàlla ngay sabab pour nit ñi mën a mooy Yàlla, ngay lu araamul nga dem togg ko ne nit ñi kaay leen ma jaay leen lii nga xam ne Yàlla da ko xaraamal pour ngeen lekk pour mën a mooy Yàlla, nga ne lu araamul yow. Mais est-ce que ñii ça va? Est-ce que réellement ñii yee seen xel yow? Yàlla ne lii araamal naa ko, jullit baa man du ma ko lekk, Yàlla ko araamal. Waaye jullit bi moom jël li Yàlla araamal, rey ko, togg ko, woo ay doomu aadama yi nga xam ne da ko araamal ci ñoom, ni leen kaay leen ma jaay leen li Yàlla wax dafa xaraam ci yéen, da leen koo tere, la Yàlla tere kaay ma. Mel ni état bi tere nangam, tere naa ku fi jëfandikoo nangam, nit ñëw liggéey loolu ne kaay leen, man du ma ko jëfandikoo, waaye kaay leen ma jaay leen lii état bi di bu leen ko jëfandikoo. Ñu ne état bi ñu koy jëfandikoo la moom la lay jàpp, waaye ku koy jaay bi yoonam new ci. Lii ku la ko waxoon nga état bu, est-ce que état la? Est-ce que loolu réew la? Réew buñ ko waxoon nga loolu réew. Loolu nag la Mbàkke Saaxo adresse suñu borom subhanahu wa taala. Kon waa ji xam leen ni benn objectif la am, benn jubluwaay la am, weesuwu ko, moom mooy dugal nit ñi ci kéeféer, dugal nit ñi ci mooy Yàlla. Wallaahi dugal ci kéeféer, dugal nit ñi ci mooy Yàlla, amul leneen. Waaye xam nga lii ku taxaw ni mbaam yàpp be moo xaram waaye graisse ba xaraamul, xam nga lii ay waxi caaxaan la yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Xale yi mooy lan? Non, non, tubaab yaa ngi koy jël di ko def ci bopp tubaab bi. Tubaab yaa ngi lekk yàpp mam magam boobu. Kuy lekk yàpp mbaam, graisse bi dafa la jaaxal. Ko koy du lay. Fekkee lay la nga koy lay mooy tubaab ñu ngi def ci bonbon yi, bu koy boo xam ne def ci bonbon yi, waaye yàpp sax ñoom ñu ngi koy lekk ñoom. Kon ñoom loolu garaawul ci ñoom moo tax. Mais yow jullit bi, yow lan la lislaam tere? Kon Yàlla bu teree benn mbir, lu dul mu daldi ci ut ak loo xam ne ko cee séparé ne ba mu des nangam, waaye bu ko séparewul, bu tuddee mbir ma, lépp luy mbir ma mu ëmb da ko yóbbale.
Kon Yàlla bu nee soxlawu ma yàpp ba, soxla ma deret ja, yàpp ba graisse ba da ciy duggaale. Yàlla soxlawul graisse ba, soxlawul yuq ba, soxlawul yax ya, soxlawul der ba. Waaye kenn wax non, Yàlla yàpp ba soxlawu ko, waaye soxla na yax ba, soxla na der ba, soxla na yuq ba, soxla na graisse ba. Kuy wax loolu? Kon li ay caaxaan la. Kon wallahi azim, liñ leen di xel conseil mooy génn leen ci waa ji balaa moo trop tard. Lii képp ku ci dee deewoo ci lislaam, ci ay tappale ki caaxaan la, ndax lii amul lenn lu ci doomu aadama nekk ba nekk ci ragal Yàlla mukk. Ay caaxaan la, ay mooy Yàlla, tilimal sa ruuxu, dugal ci ay sobe, dara du sobe ci yow, lépp luy musiba waaye daganal la ko, lépp luy jikko ju baax mu fexe ba nga bàyyi ko. Lii musiba la boo xam ni ku ci dee ak sa bopp da nga koy ci sa Mustafa.
Jërëjëf Oustaz Ba, yal na Yàlla fayal bu baax, sàmm la, aar la ci lii ngay def nii. Waaw, sa temps bi nga jël yëpp di ko leeral ci lii nga xam te ni moom la Mbacke Sakho dajjaal bi di jéem a yàqal nit ñi. Wallahi Oustaz Aba, lii dafa ruslu, dafa ruslu, dafa ruslu. Mbokk yi, di leen fàttali ne fan yi incha Allah junior dinañ jël bu soobee Yàlla. Fan yi ñoo nekk ci série bi nga xam te ni Mbacke Sakho moom mab valeur yi moo ko tax a jug. Waaye ku taxaw ni la yàpp mbaam moom araamul, graisse gi rek moo araam. Ah, mënoon na caa boole ni yuq gi tamit araamul, neer yi araamul, foie bi araamul. Moom daanaka li ko teree lekk yàpp mbaam moom vraiment bëriwul daal, wax dëgg Yàlla, vraiment li ko teree lekk bëriwul. En tout cas yéen ñii di topp Mbacke Sakho, yaakaar na ci alxuraan ji lay wax, seen bopp ngeen di nax, ndax ku ci nekk boo jàkkaarloowee Mbacke Sakho di nga xam ni wallahi lazim li mu lay wax amul benn benn valeur, amul benn benn valeur. Gëm loo leen ni moom moo wax ni vraiment musique moo koy daaneel. Mbacke Sakho moom melomaan la moom, nee na musique lay diglu, dem ay chair de poule, musique di ko daaneel. Kon kii vraiment amul benn benn lu muy wax dara lu ànd ak valeur amu ko ci. Xam naa du ñu attardé. Alami da ngay ñëw wala ñu jox gars yi.